الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين. Lii mooy téereb Sëriñ Tuubaa bi tudd Mawaahibul Quddus. Tàmbalee ci a'uudu, danaa muslu, billahi, ci Yàlla, mina shaytaani, ci seytaane, arrajiimi, kadi kuñ jam, mooy rek ka Yàlla dàq ci yërmande, rëbb ko faw. Yal na ma Yàlla musal ci seytaane mi nga xam ne Yàllaa ko rëbb, dàq ko ci yërmande, tam waat ne ñëpp rek daañu mel ne man, ànd ak man jëm fa ma jëm. Bismillahi, ci tudd turu Yàlla lay tàmbalee samay wax. Arrahmaani, Yàlla ki aji xéewle xéewal yu dijj yi. Arrahimi, Yàlla ki aji xéewle xéewal yu sew yi. Tàmbalee turu Yàlla dañ koo fonk ba addis ba wax ne lu ñu tàmbaleewul turu Yàlla du am barke, ba barke ba day manqué. Mu ne kon nag seen mbir yi am solo yépp de leen ko tàmbalee turu Yàlla. Arrahman, arrahim dañoo bokk ci turu Yàlla yu mag yi. Sëriñ bi nag moom day ëpp firee arrahman, Yàlla mi yërëm ci àdduna ñëpp ñëpp ba yërëmaale sax ñay weddee ka mooy. Arrahim nag mu jagleel ko yërmande àllaaxira ja nga xam ne ña gëmoon rekk la fa Yàllay yërëm, yërmande ju sell ju dara raxut. Wa salla, yàlla na dolli tedd nga, allahu Yàlla, ala sayyidina, ci sunu sang, Muhammadin, Muhammad, wa sallama, te mu dolli ko wóolu, tasliman, ak dolli wóolu, wala wa sallama, te musal ko, tasliman, ak musal. Loolu mooy julli ci yonent bi, ñaan Yàlla dolli ko teraanga ak jàmm. Xaw naka dananu sàkku sa ndimbal, yaa mu'inu, yow kii aji dimbalee, wa bika, te ci yow rek, nastaayinu, lañuy sàkkoo dimbandikoo. Sunu boroom, noo ngi sàkku sa ndimbal, te kat xam nañ ne yow rek yaa am ndimbal, ci yow rek it lañuy sàkku ndimbal. Xasbunaa, doy nanu, allahu Yàlla, wa ni'mate, baax na, wala wa ni'mate, amul moroom, alwakiilu, Yàlla mi nu wakirlu. Nun day doyloo nanu Yàlla, te Yàlla ku ko wekk say mbir rek wekk nga ko ku doy sëkk. Allahumma, yow buur bi, inni naka man, ushiduka, danaa la seereloo, wa ushidu, tamay seereloo, xamalata xarshika, way yanu sa aras ga, wa malaikataka, ak mboolem sa malaaka yi ci des, wa jamiha xalqika, ak mboolem say mbindeef, ni annaka, naka yow, anta yow, allahu, yaa di Yàlla, laa ilaha, amul benn buur, illa anta, ndara yow, waxdaka, yow rek, laa sharika, amul jenn aji bokkaale, laka, ñeel la. Wa anna Muhammadan, maa ngi seere it ne naka Muhammad, xabduka, sab jaama, wa rasulu ko, tey sab yonante. Sunu boroom, dama bëgg nga seereel ma sa mbindeef yépp yépp, seereel ma, rawante na mboolem say malaaka ci seen biir it, rawante na malaaka ya nga xam ne ñoo yanu aras. Dama bëgg nga seereel ma sa mbindeef yépp, seereel ma ne man day gëm naa ne yow rek yaay Yàlla, yow rek ay buur, ku bokkut ak yow ak lu bokkut ak yow ak fu bokkut ak yow yaa ko sàkk, moom ko muy sab jaam rek, kenn bokkut ak yow dara dara. Ma bëgg it nga seereel ma sa mbindeef yépp, seereel ma ne man gëm naa ne Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam sab jaama di sa ndaw loo yónni, muy sa ndaw faw ba bis penc.
Sëriñ bi, Yàlla mi ko bind dafa defoon ci moom gëm goo xam ne moom Yàlla rek moo xam na mu tollu. Rëyaayu gëm googu tax na tubaab yi nga xam ne ñoo di ay noonam da leen daa wax naa Li ma bëgg daal mooy bu ëllëgee ba Yàlla boole ñëpp ñëpp ci benn pàkk, kam njëkk a sàkk ba kam mujj a sàkk, dama bëgg rek boobaa ngeen seereel ma ne man dey mësuma am benn buur bu may Yàlla, moom rek mooy sama boroom. Ngeen maase ci seereel ma itam ne gëm naa ne Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mooy ndawam li mu doyloo ba yónni ko. Ma def ko nag sama wéeruwaay, def ko muy ki dox sama digganteeg saa boroom. Lépp lu mu digle ma xam ne Yàllaa ko digle, jàpp ca. Lépp lu mu tere ma xam ne Yàllaa ko tere, sori ko. Loolu daal bu bis pencee ba ñëpp ñëpp teew, na ngeen ma ko seereel. Ba mu ne inni uxaatibu nasara turra fi ardihim li maliki mudtarra tayaqanu bi annani lillahi abdun xadimun li rasulillahi waltashhadu liya bi qawliya maa yawman jami'a alaalamina jamaa allahu rabbi zaahiran wa baatina xaytu akunu raaxilan aw qaatina wal Mustafa wasilati ilayhi salla bi taslimin ala alayhi.
Laa xawla amul benn xeetu pexe buy tee mooy, wala quwwata amul benn xeetu kàttan buy tax a topp, illa billahi dara muy nekk ci Yàlla, al Ali ki aji kawe, al azimi ki aji màgg. Yàlla rek day moo am pexe moo xam ne bu ko mayee jaam bi, jaam bi mën a sori ak mooy. Ba tey Yàlla am kàttan man koo may jaam bi, jaam bi jëfe topp Yàlla ku sell gëmu gërëm. Waaye jaam bi ci boppam amul pexe, amul kàttan, Yàlla rek, Yàlla rek ko mën a may pexe kàttan. Laa ilaha amul benn buur illallahu ndara Yàlla, muhammadun Muhammad rasulullahi yonante bi Yàlla. Salla yàlla na dolli tedd nga allahu Yàlla taxalaa kawe na alayhi ci moom, wa sallama te mu dolli ko wóolu. Wa billahi nekk na ci Yàlla taxalaa kawe na at tawfiiqu dëppale ga. Iyaaka yow rek naabudu la ñuy jaamu, wa iyaaka te yow Yàlla rek nastaayinu la ñuy sàkkoo dimbandikoo. Laa ilaha illallahu dafa ëmb lépp lu ñu war a gëm ci Yàlla ci boppam. Muhammad Rasulullah ëmb lépp lu ñu war a gëmaat ci gannaaw Yàlla ci mboolem pas-pasi lislaam. Moo tax mu andi baat boobu laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah, julli ci yonante bi ne Yàlla yow rek day yaa amee tawfiq, Yàlla na nga nu ko defal. Yow képp it la ñuy jaamu, du nu jaamu kenn ku may yow. Yow rek it la ñuy sàkku ndimbal, du nu sàkku ndimbal ci keneen.
Xaala wax na al mbakki yu ko jug Mbàkke ka, Ahmadu turam moo di Ahmadu Bamba Ibnu Balla kay doomi Balla. Balla jooju mooy Habibullah, ni ko wala fi baaxoo waxe rek, Balla joo dégg Habibullah la. Murtajiyan mbir mu muy aji yaakaar lutfal karimi ñëwanteg aji tedd ji jàll màgg na. Sëñ bi taalif daa bokk ci waa Mbàkke, tudd Ahmadu Bamba. Maamam mu njëkk nag tudd Habibullah, waajuram moom Muhammad la tudd, tañ miine ko Maamoor Anta Sali kan, waaye Habibullah ji nag mooy maamam mu njëkk, moo jur Maamoor Anta Sali moomu la. Kon sëñ bi taalif ci waa Mbàkke la, tudd Ahmadu Bamba, maamam mu njëkk tudd Habibullah. Moom nag mooy taalif di yaakaar yërmande Yàlla ak ñewanteem, te tàmbalee ko ci wax ne xamdan maa ngi sant ak cant li man ñeel Yàlla mi nga xam ne xadin farada wéetoo na bi xidamin ci ak jiitu, wala mu yalid te jurut kenn, wala ahadun te dit kenn ku fa andi ab nawle loxo ñeel ko. Mi ngi tàmbalee sant Yàlla mi nga xam ne dalewul fenn, Mësta ñàkk benn yoon. Te loolu nag melo la woo xam ne kenn du ko ci fekk. Ku bokkut nag moom rek moo la sàkk, am nga foo dale. Ba mu la sàkk gut booba amoo woon, gannaaw bi mu la sàkkee nag nga am, daal di am foo dale. Moom nag moom amul fenn foo xam ne fa la dale, mësta ñàkk benn yoon. Muy koo xam ne jurut kenn, kenn juru ko, lu bokkut ak moom rek moo ko sàkk mu dib jaamam, waaye amutub nawle, amul ku ko jur mbaa ku mu jur. Al xaaliqil xalqi ki aji bind mbindéef yi bil ixtiyaari ci ak coobarewu, bi xëyri xaajat ci lul aajo wala tiraarin du caageenu loru. Yàlla moo sàkk mbindeef yi ci kaw coobareem rek, du daa am aajo joo xam ne daa bëgg bu leen sàkkee ñu fajal ko ko, mbaa daa loro loro ba mënta ñàkk a sàkk mbindeef, déedéet. Da koo soob rek mu sàkk mbindeef ci kaw coobareem rek, waaye du jenn aajo jum aajo woo jëm ci mbindeef yooyu mu sàkk, mbaa jenn lor joo xam ne moo tax mu sàkk leen. Subhaanahu sorelal naa ko lépp lu yellu ci moom, rabban mbir muy ab buur, loxo boobu ñeel na ko iraadat nameel wa qudrat ak kàttan. Yafxal dana def maa la nga xam ne araadahoo namm na ko. Mi ngi tudd sellu Yàlla di ko soreelal lépp loo xam ne xeetu manqué la gu yellu ci moom. Muy buur boo xam ne daa man lépp, sañ lépp, amul lum tële, lu mu deful rek da ko narut, waaye lépp la man, lépp la sañ, lu ko soob rek def, lu ko soobul bàyyi. Fa faddala te mu gënal al abraara way baax ña bil imaani ci gëm ga, waxadala te mu wacc al kuffaara way weddi ya bil kufraani ca weddi ga. Ci coobareem ñenn ci ay jaamam moo leen baaxe ñu gëm tey rafetal, ñenn ci ay jaamam nag mu wacc leen ñu sànku weddi tey mooy. Loolu lépp coobareem la. Tuma salaatan topp dooli teral ma salaamin ànd ak dooli wóolu laa yoriyimu ko du dañ xalaa shihaaki kulli mushrikin Yàlla nekk ci ngalaa bokk jépp aji bokkaaleel Yàlla mu lii min kuy aji dikkee luñ koy yedde. Shihaak bi ñuy firee ngalaab da di bant buñ daan def ci gimiñu ab gàtt ndax bañ mu nàmp, xëy na itam ñu def ko leneen lu bokkul ak gàtt. Yonante bi bi mu dikkee jottali yéefar yi woote tawxiid bi, muy woote bu sell leer nañ, mënuñ caa teg dara dara dara. Moo tax mel ne dafa ngalaab seeni gémmiñ, ñoom yéefar ya mënuñoo waxati dara dara. Xanaa kay xeex ko ci doole ak ne du fi jibe rek lañ mën, waaye mel na ne ku yeew seeni gémmiñ amatuñu lu ñu mën a wax. Mu ne nag yonante bi Yàlla yónni mu dikk jottalee noonu yéefar yi jottali bu leere noonu, Yàlla na ko Yàlla mi ko yónni saxalal teraanga ak jàmm. Ahmad te mooy Ahmad man ka nga xam ne bu xisa yónneef na ko bil qur'aan ci alqur'aan, wa afxama te mu wedamal al fujjaara saay saay sa bil burhaani ci aw lay. Yonante boobu Ahmad la tudd, Yàlla yónni ko jox ko alqur'aan. Ba mu dikkee nag alqur'aan ji mu indi luum loona wedam loona mboolem saay saay si nga xam ne ñoo doon jéema weddi Yàlla. Wa alihi ak ñoñam, wa sahbi ak ay saxaabaam, wal ummati ak xeet wa, min kulli muqtadin ci jëpp aji roy li yawmil xummati ba ca bisub njàqare ba mbaa ba ca bisub tiis wa. Yàlla na Yàlla boole ci teraanga jeeg jàmm ji képp koo xam ne mbokkam la woon te gëm ko moom yonante bi, ak mboolem saxaabaam yi, mooy mboolem ña ko gisoon te gëm ko rek te faatu ci gëm ga, ak képp ku bokk ci xeetam wi rek di jéem a roy ci yonante bee ki gaayam. Yàlla na Yàlla boole ci teraanga jeeg jàmm ji te lépp sax ba bis penc. Maadaama li fekk sax na dut dalili borom tegtal bi tawxiid ci tawxiid yafooq di kawe Daa jahlin boroomuk réer, wa daa taqlidin ak boroomuk roy. Taqlid roy mooy dégg ko wax rek nga nangu la mu wax, waxe na mu waxe te xamoo fu mu teg wax ja, xamoo fu mu ko sës. Loolu mooy li mu ñaanal yonante bi rek muy teraanga ak jàmm mook ay mbokkam ak i saxaabaam ak mboolem xeetam wi, lu bëgg rek Yàlla saxal ko ci ñoom. Moo tax mu aj ko ci kaw li fekk nga xam ne ku gëm Yàlla gëm goo xam ne da ca am firnde ak i tegtal yu wóor a wóor ba mel ne nim ko wóore ne wàññ bu ne ci benn lay tàmbalee. Ku mel ne kii na muy féetee kaw ka nga xam ne gëm na sax Yàlla waaye amu ca benn tegtal, mbaa am na ca sax ay tegtal waaye dafa dégg rek ku ko wax mu roy ko ca waxe na mu waxee te xamul sax kooka fu mu sës ay waxam. Ku njëkk ki faaw mooy féete kaw ñaar ñii. Li fekk looloo ngi am nag, Yàlla na Yàlla saxal teraanga ji ak jàmm ji ak barke ba ci yonante bi ak i mbokkam ak i saxaabaam ak képp kuy jéem a roy ci ñoom di rafetal rek ba bis penc. Wa baadu gannaaw sant Yàlla julli ci yonante bi, fal xuluumu xam-xam ya afdalu tilaadi ñooy ngën ji pëkkatel baax, wa xayruma te ñoo gën lépp loo xam ne allahu Yàlla afaada jariñe na bi ci moom xabdan ab jaam. Lim leen njëkk xamal na gannaaw sant Yàlla julli ci yonante bi mooy xam-xam moom moo gën lépp lu ñuy fonk di ko donante ci ay baay ak i maam ak i maamaat ak i maamaat. Xamal ne lépp lu ñu fonk ba di ko donante noonu xam-xama ci gën. Te it lépp lu Yàlla may ab jaam muy njariñ, xamal ne xam-xam moo ci gën. Mboolem njariñ Yàlla defal ab jaam daal, xamal ne xam-xam moo ci gën. Laakin na ma tawxiid, waaye nag tawxiid xayru zuxri mooy ngën ji ndaxañ téef, mooy ngën ji ab denc li sax si ñeel jëmm ja fil qabri ci bàmmeel, wa yawmin nashri ak bisub wesaaroo ga, mooy bu ñu dekkee kenn ku ne génne ci bàmmeelam, ñu tasaaroo nag, ñu war caa teg nag jiital leen jëme fañ war a taxaw pencoo fa. Li ànnahoo ngir naka moom yuuxu nii dana doyluloo an xayrihi walis kudul moom, wala yu fiidu te du jëriñ xilmun benn xam-xam muscalan lu mu mën di doon bi dooni yi ci ludul tawxiid. Gannaaw bu mu taggee xam-xam yépp wax ne xam-xam moom moo gën lépp lu ñuy fonk ba di ko doonante ci ay baay ki maam, te xam-xam moo gën lépp lu Yàlla may ab jaam muy njariñ. Mu ne waaye nag tawxiid moom da caa raw lépp lu waaye di yank, ndax bëgg bu duggee ci bàmmeel ak bu taxawee bis penc mu amal ko njariñ, xamal ne tawxiid moo ci féete kaw. Ndax mënees naa wéetal Yàlla jotul laa jëf sax jeneen jëf teg ca daal di faatu rek daal texe. Ndax mënees naa gëm Yàlla wéetal ko rek jotul laa jëf sax jëf jiw daal cay jaare texe. Te nag wéetal gi moom bu fekkee ne amul leneen lu mën a def ba tax koo jariñu, baa ba tax koo texe, baa ba tax koo mucc. Ñàkk wéetal moom muy bokkaale moom mooy la yóbboo ca sawara, nga xam ne Yàlla dana baale xeeti bàkkaar yëpp yëpp, te sax lu bokkut ak shirku mën naa jekki-jekki baale ko te kooku tuubu ko, waaye shirku moom bokkaale faaw kooku da koy tuub njëkk dellu ci wéetal Yàlla dool ko ko jéggal. Mu nekkoon nag tawhid moom moo gën lépp lépp, ndax mënees na ko am moom dong nit ki jaam bi rek tuub tey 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 wéetal Yàlla daal di faatu fi saasa fi saasa daal dem àjjana, ci jot te jëf sax leneen lu koy yóbbu àjjana. Wala mu Yàlla gisul nag al akyaas way ñëw ña taalifan aw taalif ataawu dikke na fii ci moom ka muslima lu mel li nga xam ne asanoosi sanoosi asbata saxal na ko. Mun nag ñi yeewu te xàmmee taalif gis nañ ba tàyyi waaye gisaguñ taalif mu mel ne wii nga xam ne moom la al imaamu Sanoosi def ci wàllu tawxiid daal. Ñoom ñi xàmmee taalif gisaguñ wu ni mel. Min ajli saa ngir lii sa ala laaj na baadu talabati lenn ci way sàkku ñu xam-xam nazumi sama way lëxoo ñeel ko li ko yenaala ngir mu am matlabahoo càkkutéefam la. Fa xumtati jóg naa muslihan mbir mooy aji gaaw ilal jawaab jëm ci tontu la. Moo bu tax yéen Mbir mu may aji sàkku ihaanata tawwaabi dimbaleeg Yàlla mi nanguwaa konub tuub. Loolu moo tax nee na ñeen ci donga yi ne ma danoo bëgg daal nga woyal nu wesaru Sanoosi woowule. Naka ñu ma ko wax ma jóg fi saasa saasa taxaw temm temm ci defal leen ko niñ ko bëggee, di sàkku nag ci Yàlla mi nga xam moo mën a dimbalee mu dimbali ma ci. Wa jaa ani te dikkal na ma min rabbi kulli kawnin tukkee ci buurub bépp mbindeef, subhaanahu sorelal naa ko lépp li yellul ci moom an nay lu am nga bi xëy aw ni ci ngën ji ndimbal. Xataa nazamtuhu ba ma way ko nizaaman aw way jaami xan wu di aji boole li kulli xayrin ñel wépp yiw daafi xan tey aji jiñ kulla sharin wépp ay. Neen Yàlla mi dimbalee nag daal may dimbale rek ma taalif ko nii muy taalif woo xam ne àgg na ak jàmm te ëmb na lépp lu yiw, mucc ci lépp luy ay, day dàq sax lépp luy ay.
Ba mënees naa wax ni sax day jaamia maania. Jaamia mooy ëmb na lépp lu ci war a nekk. Maania mooy dara dara lu ci waruta am amu ci.
Muy ñoddi wépp yiw di jiñ wépp ay. Waru ba ma asiidu baraana ma dolli fii mawdihin ci ab béréb shay'an dara lam yakulul amutoon fi nasri ca wesar wa li yen faxaa ngir mu jariñ al balida aji gàtt ja xel. Mu ne lu bare bari sax da nga gis béréb ma yokk fa loo xam ne amutoon ca wesar wa, man maa ko yokk foofu rek ndax bëgg ki nga xam ne xelam daa xaw a gàtt buy jàng téere bi rek mën caa jariñu bu baax a baax. Samaytuhoo tudde naa ko mawaahibal qudduusi may sellaakoon ba fii nazmi nasri cheikhina ci way wesaru sunu sëriñ as-Sanoosi te moo di as-Sanoosi. Kon nag nee na la as-Sanoosi wesaroon moom laa soppi way ba noppi nag tudde ko mawaahibul qudduus. Wallahu Yàlla rabbuna mi sunu boroom aha dana Yàlla nanu dollee musal abadan faaw min sharri shaytaanin ci ayu saytaane wa xaasidin ak aji añaan xasada kook jëfe na kañaan kook jëfe na kañaanam. Yàlla mi buur te moom rekk moo mën a musale, Yàlla nanu boole musal ci ayu saytaane ak ayu képp ku añaan ba noppi di jëfe kañaan nga. Nasaluhu dana nu ko ñaan kaw na nizaami nekkuk sama way wi junnatan di pakk, maanaam di kaaraange di luy aare xani saidi wali sawara wa sabilal jannati te yoonu àjjana. Yal na Yàlla def téere bi muy téere boo xam ne daal day taxa mucc ci sawara daal di waaxu rek wuti àjjana. Wa an yakoona ak mu nekk xaalisan di aji sell min kullima ci lépp loo xam ne yashiinuhu dana ko ñaawal wa an yajurra ak mu ñoddi an ni ama xéewal ya. Yal na Yàlla def téere bi mucc set wecc ci lépp loo xam lu ko mën a ayibal la daal, bañ koo jege bañ koo laal, te mu ñoddul nu ay xéewali xéewal yu bare bare. Wa an yakoona ak mu nekk xayra zaadi di ngeen jóbbal lee ñeel ma fil xabri ci bàmmeel wal xashri ak pang ba wa fi tanaadi ak ci bisub wootante ga. Maa ngi ñaan Yàlla mu defal ma ko mi ngeen jóbbal fa nga xamee ne fa la yóbbal baaxe, te loolu mooy te dale ca bàmmeel jëme ci buñ dekkee ba ñuy jiital nit ñi jëme ci fa ñuy taxaw ak buñ taxawee foofee ci bis penc. Wa an yakoona ak mu nekk waaqiyan di aji fegal li kulli man ñeel képp koo xam ne xafiza mokkal na ko aw fahima wala mu dégg ko, dégg googu mooy déggu xam ma xam maxnaa yi fahmu min kulli fitanin ci mboolem ay fitna bi jaay Ahmad ci daraje Ahmad ash-Shafi'i kay aji ramoo al mu'tama kadi kuñ tànn wal ambiya ak darajey yonante yi wal awliya ak darajey walu yi wal ulama ak darajey way xam ña. Maa ngi ñaan Yàlla képp koo xam ne rek mokkal nga téere bi mbaa nga xam maxnaa yi, Yàlla aar la musal la ci lépp luy fitna. Loolu lépp nag maa ngi koy ñaan ci darajey yonante bi ak darajey yonante yi ci des ak darajey wàllu yi ak darajey boroom xam-xam yi jëfe seen xam-xam.
Muqaddamatun lii luñ jiital la, daañ jàng itam muqaddimatun. I'lam xamal xabaaka yàlla na la may allahu yàlla rushdan jub wa saatan ak yaatu wërsëg. Xamal ne kaana am na ilaahuna sunu boroom wala shay'a te déet dara ma ahoo di ànd ak moom. Waqante wi ak ñaan gi képp kuy jàng mbaa ngay déglu rek yaa ko moom. Dane yal na la yàlla may jub ak wërsëg wu yaatu. Xamal nag ne yàlla day moom am na te dalewul fenn, du yem fenn, sàkkul boppam, kenn sàkku ko. Moom nag moo wëlbatiku sos lu ko soob ci coobareem ak kàttanam. Ndegam moom nag wéetoon na di moom rekk ba mu sàkkagul dara dara, gannaaw ba la sàkk lu ko soob, dana delluwaat wéetaat ba muy moom rekk gannaaw bu raafalee lépp lam sàkkoon. Walaysa min shay'in te déet muy tukkee ci dara, wala fiihi te déet muy nekk ci biir dara, wala fii taxtihi te déet muy nekk ci ron dara, wala alayhi te déet muy nekk ci kaw dara, musjaran lu mu mën di doon. Way wee ca topp mooy bëgg a firi wii. Laysa min shay'in mooy yàlla duñ wax ne mu ngi amee ci matière sàngam. Xam nga nit da ngay wax ne ñu ngi ko liggéey ci suuf, jinne nga ne ñu ngi ko liggéey ci sawara, waaye yàlla moom mënees wax ne matière sàngam ci lañ ko liggéeyee. Waaye yàlla am na te mënees wax ne ci matière sàngam ci la bawoo. Kenn du wax ne yàlla ci nangam la bawoo, mooy yàlla dafa nekkul ku ñu sàkk moo tax. Wala fii mooy yàlla nekkul ci biir dara dara dara. Ndax xam nga mu nekkoon ci biir asamaan, mbaa mu nekk ci diggante asamaan ak suuf, mbaa mu nekk ci biir suuf si, kon daal di yomb a takk. Ñu ne kon yàlla génnul asamaan, mbaa génnul suuf si, mbaa génnul biir suuf si. Wala fii taxtihi mooy yàlla nekkul ci ron dara. Bu nekkoon ci ron dara dara tiim ko, kon loolaa ko féete kaw. Wala alayhi mooy yàlla nekkul ci kaw dara. Ndax bu nekkoon ci kaw dara day mel ne kon loolaa ko taawu te loolaa ko ëpp doole. Fa laysa maxluuqan biir mi ku ñu bind moo dellu ci wa laysa min shay'in. Bu nekkoon ku ñu sàkk faaw du ñàkk matière boo xam ne ca lañu ko sàkke. Wala maxsooran te du ku ñu takk. Wala maxsooran moo dellu ci wala fiihi. Bu yàlla nekkoon ci biir dara ñu ne kon yàlla génnut nangam, di génnul asamaan ba génnul suuf, yàlla di su ko takk ci biir dara. Walay sa maxmoolan biir mi kuñ yanu nag mooy dellu ci wala alayhi. Fekkoon ne dafa war ci kaw dara loola yanu ko, te mel ne kon loolaa ko ëpp doole te moo ko taawu. Wala maqxooran du caageenu muy kuñu not, du caageenu muy kuñu not nag moo dellu ci wala fii taxtihi. Yàlla nekkul ci ron dara, ndax bu nekkoon ci ron dara loola féete ka kaw, day mel ne kon loolaa ko not. Subhaana man tudd naa sellug yàlla mi nga xam ne arjasa lottal na xalxan mbindeef darkuhoo jot ab dëgg-dëggam, maanaam xam ab dëgg-dëggam, wa shukruhoo aku santam cant ga ca war. Xasa tedd na wa jàll te màgg mulkuhoo nguuram nga. Daa tudd sellug buur bi nga xam ne mbindeef mënta fexe fexe ba xam ko, moom rekk moo xam boppam. Ba tey mbindeef lot na ci sant ko cant ga yàlla ci moom, moom rekk moo mën a tagg boppam, moo mën a sant boppam cant ga yelloog moom. Idi ngir laalahoo déddi ko ñeel mislun am kem, wala zamaanun du caageenu jamono, wala lahoo déddi ko ñeel jinsun aw xeet, wala makaanun du caageenu béréb. Li tax mu ne yàlla rekk xam yàlla mooy daa amul moroom, Su amul moroom, boo xamee moroom ma ne Yàlla moo kii ñoo yemoo. Ba tey Yàlla amul jamono, amul béréb, ndax jamono béréb ci mbindeefam rek la bokk. Da ko soob rek mu sàkk jamono, sàkk béréb, te it na mel naka jekk ba mu sàkkagul jamono béréb noonu la mel ba tey. Wala lahu jinsun, mooy Yàlla amul aw xeet, ndax bu amoon xeet yomb xam nga ne kon Yàlla daa bokk ci xeet sàngam, waaye Yàlla amul xeet. Fa kulluma lépp loo xam ne yaxturu dana toq bil baali ci am xel abadan faaw, fa bi xilaafi zaaka nekk na ci wuuteeg loolee rabbuna sunu boroom al ahadu mi di kenn. Lépp lu xel di xalaataka wëlbati rek xamal ne Yàlla wuute naag loola, Yàlla xel mënu koo takka karoot. Fa najjinaa Yàlla na nga nu musal yaa xaaliqa seytaani, yow aji bind ci seytaane, min kay di ca pexeem ma wasala bil imaani ak rekki gëm. Tey ñaan sunu boroom mu musal nu ci pexem seytaane.